Yaakaar yaakaar Yàlla wala loo yaakaar na Yàlla tax. Bu ragal noonu terewul sufiyanke yi seen bopp ñi ne bul ragal ko mooy Yàlla. Pourtant terewul ci maydaanu tarbiye nit ki nanañ ko ragalal Yàlla, ragalal képp ko ragal Yàlla mooy sunu ragalal képp ko ragalul Yàlla, parce qu'il est capable de tout. Kon nag ragal yi bokkuñ, waaw.
Alhamdulilah, dama nekkoon ci benn ëtt ñu fay waxtaan ci wàllum yaakaar. Ma ñëw def benn audio ne ni man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ko àdduna ak allaaxira. Mbokk mi xëcc sama audio ne ma boo yaakaar yaakaaral Yàlla. Man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla digal ñu ñu topp ko, waaye yaakaaruma ko de. Nee na moom Yàlla la yaakaar. Ma ne ko loolu yow la engagé, te ku ci nekk rek fi nga taxaw rek foofu ngay waxee, foofu ngay gisee, foofu ngay déggee. Ma ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Léegi bi ma ñëwee am vidéo bii nii, ndeysaan, dama mujj sant Yàlla, mu yóbbu ma ci wax jooju noonu ma waxoon. Xam nga Oustaz Barham Diop, Yàlla na Yàlla yokk leeram, xëpp yërmande ci kawam, taas ñu ci barkeem. Mi ngi wax boo yaakaar yaakaaral Yàlla, waaye loo yaakaar rek na Yàlla tax. Allahu akbar. Donc xam nga foofu noonu day dëggal li ma waxoon, loo yaakaar rek na Yàlla tax. Mu andi tamit taxaw seetlu ci ragal, ragalal Yàlla, Yàlla rek mooy yeyoo ñu ragal ko. Waaye nag na nga ragal ku ragal Yàlla de, na nga ragal ku ragalul Yàlla. Allahu akbar. Ragal yi bëri na te wute. Na nga ragal Yàlla, kuy ragal rek na nga ragal Yàlla dong, moom mooy yeyoo ñu ragal ko, du dëgg. Waaye tamit ku ragal Yàlla yeyoo na ñu ragal ko, parce que yor na ay missile de, du dëgg. Waaye tamit ku ragalul Yàlla yeyoo na tamit ñu ragal ko, parce que kooku boo ko ragalul fu mu lay yóbbu, fu mu lay jëmee, Yàlla gërëmu ko, yenent bi gërëmu ko. Donc yooyu yëpp ay taxaw seetlu la. Moo tax ma ne vidéo bii bëri na njariñ, bëri na sew-sew, te wax dëgg fa Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla déggloo, te Yàlla nañ Yàlla fayal mag ñu baax ñi. Am na solo loolu, am na solo, parce que ci wàllum yaakaar lañ doon waxtaan ci ëtt boobu. Ma ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Waa ji nag jàpp wax ji ngandal ko, rëyal ko ba mu ne nii lii waxu shirk la, waxu bokkaale la, te demeewul noonu. Allahu akbar, demeewul noonu. Moo tax lu ñu xamul rek nañu laaj. Yàlla mi ngi ñuy wax ci alquran di ñu naan fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Lu tax doo leen laajte ñu xam ñi? Su fekkee xamu leen, laajte leen ñu xam ñi su fekkee xamu leen. Donc bu ñu tëb rek dégg ni tëll rek ñu ne damm na, loolu daf ñuy yóbbu ci piste yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, islam du ko rafetlu, du ko rafetlu. Moo tax it suñu xamul rek nañu humble ne xamuñu, mais dafa am ñoo xamante ni dañoo am ngànt ñu ne xamuñu. Soo leen laaj, loo leen laaj dinañ am seen grain de sel boo xamante ni dinañ ko joxe. Te nag ñàkk xam ci domaine xam-xam la bokk. Ñàkk xam nga nangu ni xamoo, loolu moom mooy tax nga xam. Mais est-ce que nit yi gis toll nañ ci hauteur boobu noonu? Yàlla nañ Yàlla jubal, dolli ñu tawféex, wax dëgg fa Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilah. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, loolu lu yomb layal la, wax dëgg fa Yàlla. Yaakaar ci Yàlla lañ koy teg gannaaw bu ñu nekkee ay jullit, waaye dinañ ko teg ci leneen lu dul Yàlla, waaye na Yàlla rek tax. Ci misaal, yaa ngi nekk réewum Sénégal, ci biir Sénégal du fëpp nga xam, Dakar nga dëkk, nga bëgg dem Kaolack, xamoo Kaolack, musoo fa dem, nan ngay def? Te bëgg nga fa yegg, da ngay jël sa yaakaar gi teg ko ci ki nga xamante ni xam na Kaolack bu baax, mu gide la yóbbu la fa. Su ko defee boo ñëwee laajte sëñ bi na nga def, mi ne la maa ngi fi, ah man de Kaolack laa bëggoon dem, baa xam nga fa? Waaw, man xam naa fa. Da nga am yaakaar ni waa ji xam na fa, te boo jokkoo ci moom dina la jële Dakar yóbbu la ba Kaolack. Teg nga ci moom yaakaar, mu jël la yóbbu la ba Kaolack nga yegg. Mais ndax koo yaakaarul di nga ko topp?
Kon donc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo yaakaar, moo tax ñu mun ko topp. Moo tax Yàlla mi ngi wax: boo leen ma bëggee, topp leen Yonent bi, boo leen toppee Yonent bi, man ma bëgg leen. Kon donc mbëggeel Yàlla ci ñun, ñu ngi koy amee ci topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc nag topp nag lan moo koy waral? Topp nit, yaakaar ni fi nga bëgg a yegg dina la fa jëmee, moo tax nit ki nga koy topp. Bu ma amul yaakaar ni xamoo yoon gi, mënoo ma fa yóbbu, wallahi duma la topp. Donc su ma la toppee rek, c'est parce que dama yaakaar ni yoon gi yaa ma ko gën a xam, te fi ma jëmee incha Allah rabbi dinaa fa yegg. Kon donc affaire bi foofu lañ koy teg. Donc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu am yaakaar ni fu ñuy jëmee fu baax rek la, yiw kese la, texe kese la. Moo tax ñu jël suñu yaakaar yépp, gannaaw bu ñu yaakaaree Yàlla, ñu teg yaakaar gi ci loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom moo ñu gën a xam yoon gi. Donc di nit dina am yaakaar ci keneen ku dul Yàlla, waaye na Yàlla rek tax. Bu ko déggee woon foofu, du jàppee ni kàddu gi kàddu shirk la, kàddu bokkaale la. Moom nag nee na ma Yàlla rek la yaakaar, Yonent bi sax yaakaaru ko. Ma ne ko perte nga, perte nga, parce que Yàlla boobu noonu nga yaakaar xamoo ko, ku ko réeree nga, te faw mu am ku la ko gën a xam, ku la ko gën a bëgg, ku la ko gën a jege. Nga jël sa yaakaar googu noonu yépp jabb ko ci loxoom, mu jël la jébbal la sa borom. Waaye Yàlla rek laa yaakaar, yaakaaruma ku mu yabal ci ñun. Perte nga, jote woog dara sunu borom, jote woog dara sunu borom. Te Yàlla bu la dimbaliwul ci boobu fikra, ci boobu pas-pas, ci boobu ngëm-ngëm, ah, fu ñu lay séentu ñaanaluñu ko Yàlla de, ñaanaluñu ko benn jullit. Donc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ yaakaar fii ak fa ñu jëm. Lépp rek ñu teg ko ci gannaaw bu ñu yaakaaree Yàlla, Yonent bi nuñ ko yaakaaree Yàlla rek a tax. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah, di rafetlu ëtt bi nu muy doxee.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa hôpital bi, maa ngi leen di nuyu lu bari, di leen ziyaara, seen mbokk Mouhamed Thiam, di leen ñaanal Yàlla mu defal leen tawfeex, tey sàkku maanaa ñu mu defal ñu tawfeex, tey sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla. Ginnaaw loolu nag, maa ngi leen di ziyaara bu baax, di kontaan lool ci groupe bi nga xamante ne groupe bu xam-xam la, bari ay borom xam-xam lool. Ñu xàmmee ci ku mel ni ki Cheikh Abdoul Aziz, xàmmee ci itam ku mel ni ki sëñ Ahmed Faye, kadalika sëñ Katim, xàmmee ci daal ay soxna ak i góor yu baree bari. Waaye ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp rek, ñi xam ak ñi xamut, di leen ndokkeele bu baax ci waxtaan yi, di ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi, mi nga xam ne moom danañ dem ba ci kura bu bés penc, yonent yëpp taxaw, ñun ñëpp jaaxle, yonent bu nekk rek nit jaaxle dem ca, ñuy joxañ yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi ne dem leen ca moom, man de maanaam defoon naa sama borom loo xam ne moo tee maanaam ma man loolu suma bopp doy na ma. Ba ñu dem ci yonent Yàlla Muhammad, ah, mu maanaam ñaan Yàlla, ginnaaw boo xam ne ya fay dox dox na fa ci diggante sujjóot, ñu ne ko sal tuuta washfa tushafa, laajal ñu jox la, ràmmulul ñu ràmm la, tey du bésab sujjóot. Ah, yaakaar yooyu day moom yaakaar naa ne ca bés penc fa nga xamante ne bokkaale Yàlla foofu la gën a foor, yonent yëpp bokk yaakaar yonent Yàlla Muhammad ci mu ràmmul leen ci seen kanam borom. Ñëpp ñoom it yaakaar yonent Yàlla Muhammad daw jëm ca moom, moom mu am xel mu dal sujjóot jëm ca boromam, jàllar bi wut fenn yaakaar ya. Ah, foofu daal ci sama xel mu gàtt jàpp naa ne yaakaar dana fa jublu. Ah, bu fekkonte ne day loolu bokkaale la, kon de bés penc dana bari koo xamante ne Dégg nga maam, doon nga jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell fii ci àdduna, dégg nga maam, bés penc Yàlla rëq sa ndigg, ndax dugg guñ aljanna, dugg guñ sawara. Waaye dégg nga maam, fu ñu jëm rek ñu ne dem leen ci yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Noox, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Isa, yonent bu ne. Loolu daal danañu wan ne kon nag yaakaar yonent Yàlla Muhammad fadul yaakaar ku dul Yàlla tabaraka wa taala, ndax jaamu Yàlla mënul am ci lu dul mu dëppoo ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaamu boromam. Sunna mooy loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko, waxu ci dara wala mu saxal ko rek. Gis nga, maa ngi dégg ci biir waxtaan yi sax ñi nga xamante ne dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Bilal Ibnu Rabah dafa laaj Bilal lu tax moom mu dégg tànkam yee keppet keppeti ca biir aljanna. Bam tontu ko ne man de du may def njàpp lu tooy lu nekk, balaa may toog danaa ci julli ñaari raka. Ah, yonent bi moom mëntoon a xaar ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ñaari raka, comme maanaa ku sos ci diine ji loo xam ne bokku ca, maanaa dañ la koy delloo. Moom mëntoon a xaar ba yonent bi def loolu mu soog koo def, waaye da ko def ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj luy sabab ji, mu di ko ko nettali, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko ne li ngay def bidaa la. Ah, man daal dëgg gis naa ne war nañoo jàngat bidaa, war nañoo jàngat itam yaakaar ak ragal. Mi ngi mel ni diggante yaakaar ak ragal daal léegoo leeg ñu xéegale ko foo xamante ne dana sorek maanaa dégg-dégg ba de. Maanaa daal bu ma gisee gaynde ci digg xàll bi man kenn, gaynde gi xiif daal bu ma daw naa ko bañ a ragal, loolu la ñooñu jublu. Wala bu ma gisee borom oto duma ko yaakaar bu ma mën a yóbbaale pour maanaam moom ba mu mucc ci gaynde googule, naa yaakaar Yàlla foofu rek bàyyi ko mu dem. Ah, boobu maqaama foor na de. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Barikàlla, macha Allah, alhamdulillah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeele, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla. Dañ doon nuyu rek tey, taxut ñoo am jot, waaye mun na am yeneen jamono soob Yàlla ñu dugg ci waxtaan wi. Wax na Yàlla na Yàlla boole ñu dimbale, barke yonent Yàlla Muhammad.